Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Fañ maa yóbbanteeti ay laaj, mbokk yi. Màggalug Tuuba jàll na 2 weer, askan wi du xaar ñu gaaral leen njàngat li ak jeexital gi nga xam ne def na ko ci dëkk bi ak ci askan wi. Mbokk yi, ñuy laaj ña ko doon nos, dégguñu leen, gisuñu leen. Dañuy laaj rek lu xew, mbokk yi. Moo ne ci wàccaay yi bëri woon na lool ay ndaje, bëri woon na lool ay dige, CLD, CRD, CDD. Bu màggal desee semaine, ña dige woon te saa bu ñu ñëwee ñooy wër seeni dige, xaymaal ko seen bopp ci lépp baax na ci kanamu télévision yi ak rajo yi. La ñu dige woon def nañu ci 100 boo jël 94, mbokk yi. Taal seeni woto dell Ndakaaru ba déwén. Ñu yore nasu gi seere ko, dëggal ko, te fi ñu toog jóguñu fi, mbokk yi. Lu xew? Ana ñiy xoolal askan wi? Moo ne tey la waalo gën a ay, ñàkkum ndox mi tey la gën a tar ci dëkk bu sell bii di Touba. Ba fii ñuy wax ak yéen, am na kër yoo xam ne nii ñu ngi ci biir ndox mi, mbokk yi. Kañ la ñuy def évaluation ginnaaw màggal gi? Ndax dañu cee noppeegul? Ndax dañu koo fàtte? Dañuy laaj rek, mbokk yi. Moo ne bu barak loo di ko xam-xamam màcc ci wàllu xayma ak koom, génne na xayma ci turu ñu yore nosu gi ci màggaluk Touba diggante àjjuma 1 fan ci weeru septembre ba altine 4 fan ci weeru septembre. Nee na oto yu dugg ci dëkk bi toll nañ ci 200 000 oto ak benn yu teg 871. Li fi daje ci ay doomu aadama, 4 million yu teg 865 871. Mbokk, loolu mooy ñi nga xam ne dugg si nañ, fekk ñi yeewoo Touba ak li ko wër toll ci 1 269,069 yu teg 5070. Boo ko boolee muy 5 millions yi doomu aadama yu teg 875 536 mbokk. Lii nag mu ngi bàyyeekoo ci ñu yore nos gi. Ndax fii la yem? Ndax Mubarak daa noppeegul? Lu tax charrette yi bokkuñu ci, wala dañu koo siiwalul? Moo ne charrette bu dugg 2000 nga fay. Ñaata charrette ñoo dugg si mairie bu Touba? Koppar yi ngeen dajale ci màggal gi nu mu toll? Charrette 2000, camion 10 000. Am na ñoo xam ne 30 000 la. Am na camion essence wala gasoil 200 000. Panneau yi nag, oriflamme yi ci poto lamp yi, façade kër yi, ana koppar yi ñaata la? Màggal gi weesu na, lu ngeen di xaar ci xayma bi? Lu tax tali saam bi yeggul? La noppi ma ngay yàqu. La ngeen sumboon ca Keere ak saam noppeegul depuis 2017 ak léegi. Da ngeen amul koppar? Laaj laajaat du bëri laaj de, bëgg ko la tontu la. Ana li ngeen dajale ci màggal gi ak ci dëkk bi? Lu ngeen di xaar ca la ngeen digge woon ca Daaru Rahman, ca la ngeen digge woon ca Daaru Marnaan? Waaw, ndax seen fonctionnement manqué na? Ndax seen essence manqué na? Ndax seeni indemnité manqué na? Ndax koppar yi ngeen di joxe ci màggal yi xew ndax manqué na? Dañuy laaj rek. Waaw, lu tax li jëm ci askan wi rek kay manqué? Lu xew? Ñàkk a mën la wala ñàkk a xam la? Moo ne at mu jot commune bu Touba dese ay koppar ca gafagaam gi ci trésor bu Mbàkke bii. Daaw ay milliards la, ren kasaalika naka noonu, te benn sumb du yegg. Ndax lii du tële? Dañuy laaj rek. Waaye mbokk yi, ku wax lii wax la ca des. Barabu fajukaay yi manqué ci dëkk bi, muy warteef ci commune bi, askan wi jóg ak seeni 200 dajale ko jox Touba ca kanam, ñu tabax ay barabu fajukaay mu noppi bu yàgg ba léegi mënuñu koo jëfandikoo, ndax ña fa état war a yabal ab sage-femme ak infirmier. Lu ñuy xaar? Ana ki yilif district bi? Moo ne soxna la kasa ministère ba soxna la, seeni moroomi soxna yéena leen a tere jëfandikoo barabu fajukaay yu Touba ca kanam yii tabax ci seeni 200, mbokk yi. Lii du dëgg, du yoon. Ana ñi war a taxawu dëkk bi? Damay laaj rek, ana ki yilif district bi? Yow yaa ngi manqué ay barabu fajukaay, askan wi daje seeni 200 tabax ko ci dëkk bi, nga war a taxawu saytu gi bañ yabal fa ña fa war a nekk. Yéen a ko waroon def, defu leen ko. Dajale nañ seen koppar def ko, boobu ba léegi ñu ne ko ràpp tëj. Waaw, ana ñi war a taxaw dëkk bi? Damay laaj rek, mbokk yi, ku xam wax ma.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM, UCAB FM.